Ay waay, junne ngi nii, waaye maa ko gëj a am. Ay waay, maa gëj a yor junni.
Expulsé de chez lui pour avoir contracté plusieurs arriérés de loyer, Baye Gor a bénéficié du soutien d'une bonne volonté. Góor gu baax googule jël benn nekk ci ay këram, dal di ko jox Baye Gor ndax mën fa nekk ak soxnaam. Waaye nag du Baye Gor kese moo nekk ci kër ga, ndaxte am na yeneen ñetti locataires yu fa nekk. Chaque jour que Dieu fait, on assiste à des querelles entre le surveillant et les locataires. Kon nag mbokk yi, toppaleen seen série Baye Gor ba xam nag fan la wànnent di mujj ak i gëtam.
Waa nijaay.
Waaw.
Li may dégg dëgg la?
Ah, ci lu mel nan?
Tonton Yoro dafa delluwaat ci ñaareelam.
Mu waay waay, yow Bousso, foo nekk?
Ah tons nag. Seetaan nga lu ñaaw de.
Waaw, defal ndànk, lu ma ci man.
Tànn fi mbay nu mu baaxee te leer na ma ne sax yow mii yaa ko ne na dellu. Man nijaay xam naa la.
Yoo ay waay, da ngay xale, say at bariwut, mu naan ma tànn na fi mbay ni mu baaxee. Nan la baaxee? Dala woon ak baax.
Su ma ko rombee nuyu ko, ndeysaan dafa baax, day mel ni kuy wax ak morom.
Ku baax na muy mel, ku baax na la mel, romb nuyoo moo ko war di jullit la. Lépp lu mu def ci xeetu nuyoo di de day ngistal. Ku bon a ngi noonu. Jëlal sa matukaay nag, ubbil sa bët yi xool. Dangay lu tuut nekk xale ci koñ bi, Yàlla dogal nga teel a mën sa métier di liggéey, mu ñee la fi ne nii. Dalaa ñee bis bu la xamee ba wax ak yow ba dugg la ba xam say secret, dina la dugal, yéenewu la sa salon bi nga yor. Mu naan ma dafa baax ak ni mu bone. Da ngay xale.
Nijaay daal li nga wax mënuma koo dégg, tànn na fi moom dafa baax.
Saa yaa kon yaa ngi ci ron garab. Tey mbay ma jaaga Fatim Ngoone. La ilaha illallah. War naa wuti ay seize nag. Toogaay bu gàtt bi njool. Njool ak waaye yaay koy déglu ni laa yéene. Macha Allah, ki de sama doom ji rek la ma jox de. Bébé Kiné. Borom Cambérène.
Dëgg la kay mbay.
Kiné mi ngi lay laaj nag, da lay laaj ci rek de.
Wallaay gëj naa koo gis de.
Ak a baax, fan yee nag ñëw na fi waaye fekku la fi.
Maa fekk ma génn.
Waaye xanaa da ngaa xaw a siburu?
Déedéet, damaa toog nii rek, daa tàng ma ñëw ci ron garab ci keppaar gi.
Ah, man kat damaa jaaxle ci yow mbay ma sa jam kumba seen. Sama yaay, damaa gis fan yëpp kat nga sedd lool. Lal bee donte ko yow ak Yoro jubawoo leen, waaye gis nga programme ne ko ci kër gi ndax yow bi muy wut gis nga daa wut kër gu yaatu fu féex ngir sa jëmm. Bu dee fii neexatu la, kër ga ñu dëkkoon libre na, teema faa delluwaat, ña fa nekkoon génn nañ te ñooñu xam nga ni su ma fa demee ñu jox ma ko. Teema demaat foofu.
Des na ci yow mbay, man moom foo ma jëmee rek ma jëm fa.
Ñu dem kër googu, bëgg nga ko?
Bëgg naa koy, foo ma jëmee rek ma jëm fa.
Waaw baax na, léegi bu Yoro ñëwee ma waxtaan ci ak moom, ñu jéem a xool nu ma fa demaatee. Gis yaayu Kiné, ñu waxtaan ak ñoom ak zëm, ñu delluwaat ci kër ga. Waa sama yaay, man sànq ba léegi damay wax nga di ma pertal, di ma tuutal, di ma soofantal, lan la, lan laa la def?
Nafi Mbay, defoo ma dara, perte lu ma la, soofa lu ma la. Nafi Mbay, man damaa xamul ndax maa la jur wala juruma la. Man damaa xamul ndax man ba ma wasinee ba pare dan ma la dan na ñokket la ma dañ na ko yëkket la ma moom tegal ma fa leneen loo xam ne xaw ma lu mu doon. Nafi Mbay, man ragalu ma di ree, ragalu ma di jooy, musuma yaakaar nag sama àddina dinaa jur ragal, musuma koo yaakaar ci sama àddina. Ngéwél gii la topp akas néew sax ngay sàllar ñi kooka lu ne nga dugg ca ak a jaxaay ma lanjag yu kenn xamul sax, xaw ma foo ko jële. Waaye man bay musa jëma kumba seen bañ juli Fatima jooja borom gaay biraama data Yàlla borom ñetti biraama yi ku ma xamut it dégg nga ma. Badara Mbay Kabaay sama baay waagu ñaay gii laa dëkk.
Kuy Badara Mbay Kaba sax?
Seen maam la. Ñoom loolu la ñu bugg di ngande ngande loolu di jaay la dënn. Hey doomi man seng seng biram jeey laa koy yaay Awa Njaay foofu laa bokk. Yee doomu Badara Mbay Kebe laa, man géwél bajo géwél laa. Wax yooyu amul saas.
Amul sens. Dama xeex ak ñoom pour ñëw. Sabu moom amul lu neex si moom. Gisuma ko. Te li ma tàmma fii, li nga ma ñamal, li nga ma ñamal, barki Yàlla, li nga ma ñamal daf ma jaaxal. Man xawma li nga ma ñamal lan la. Waat naa ko si Yàlla, li nga ma ñamal xawma lan la. Xam nga neex, neex am na. Xam nga nit dina neex. Waaye neex, maanaam yow neex, neex bi ni nga neexee. Xam nga ni nga neexee, xoola ni nga, xam nga neex, neex boo xool sa, gis nga sa neex yow fii sa ndaal bopp bi mu fii ndaal la. Boo xoolee bopp fii ndaal la, fii mooy yëg plaisir yi quoi. Est-ce que comprendre nga? Fii laa yëg ko mu jaar sa ñaari sidit yi ñëw, boo ma jàppee fii ñaari yi ñëw, gis nga, billaay sa neex day ñëw ba sama ndigg def ko kuuj takaw, musuma gis lool.
Maa ko ko yéene. Billaay maa ko yéene dem bi. Baaxul ba jàpp baax mu naa ma nangam sax.
Waroo ko koo yéene.
Lu tax
mere naa la torop.
Ah bon, boo ma mere loo ma mere? Maa ko tas.
Lan la la def? Dalaa def dara.
Waaw, maa ko tas sëy bi ba nga may mere.
Yaay xaritam, boo ko waxoon dëgg du ko.
Xarit ba ci lan, ñii dama leen koo yéene. Billaay dem gi Yoro demaat, maa leen dellu gi maa ko yéene. Cim na fa toog dëkk fa. Këlee leen gën foofu. Mi ngi koy toppatoo. Yoro boo ko gisee fi ne ni macha Allah. Ma nga changé macha Allah tarkat. Man dama koy ñee sax. Ñii di ay doomi xaram, ay wóoree lañu, tekkiwuñu dara. Tasab tànk na nga ko fa téye, wàññi ko. Liggéey sab liggéey. Dama la koy wax de.
Man daal defuñu ma dara.
Buñ la deful dara, yow la xaan ku dégg séeréer.
Ñëpp xam nan ma. Du ma ragal. Nafi Mbay nga bëgg a jël ragal def ko sa bopp, moomale ko sa bopp, pour lan la? Li ngay ragal lu mu doon?
Lan laa ragal?
Xamoo li nga def?
Lan laa ragal sama yaay Aana?
Yow kelli yaama mi nga bàyyi muy mu kelli kelli jëm fu kenn xamul pour lan la? Ak fan nga ko teg?
Nafi Mbay, Nafi Mbay, Nafi Mbay, Nafi Mbay, loo def?
Xamoo loo defi. Yoro lu tax mu dem?
La ilaha illallah. Sama yaay, dalal, da ngay dal ba pare. Da ngay dal. Sama yaay, un, yaa ma doon wax ni coow lu bari baaxul, day rey góor. Te Yoro, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg la Yàlla bëgg rek, sama àddina moom laay wër ba bët set ma dem tëddi nelaw, dama koo bëgg. Du ma def lu koy rey de. Mooy premier point bi. Dama koo bëgg sama yaay, dama koy noddu ba àddina sépp dégg ko, dama koo bëgg, sama jëkkër la. Bëgg koo tax ma romb ñëpp. Gis nga jigéen nag ñett la: ja nga bëgg, jan la bëggal ak ja la bëgg. Yoro daf maa bëgg.
Waaye Bousso, loo may mere nii ne xam nga lan la nag, nee na tuuti bugguma nga may mere. Dama lay conseil rek ci àdduna. Bul ma mere yow tamit, man takkuma, doxuma ci dara. Ah, yow it nag bul ma, loo may mere nii?
Waa sax man waxuma.
Loo wax?
Waa nijaay, xam nga taa Jobbe?
Jobbe alew lew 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 lew.
Waa.
Xam naa ko de.
Waaye xam naa li ma seetlu, seetlu woo ko.
Loo seetlu ci Jobbe?
Man gis nga ni may gisee taa Jobbe, nijaay bu la gisee ni mu lay xoolee, kii bu jàppul sa coppite dama jaaxal.
Waaw, booy yow teema laa door sama kër bi nga faatu.
Waa nijaay, Waa baax.
Yow Jobbe bi nga xamante ni làmmiñ bi Yàlla da ko tee, astafurlah. Mu taxaw naa ma Jobbe bul ma wax Bul ma wax waxi Jobbe de.
nangam. Nag am na xol day bëgg.
Jobbe lan?
Yow moom nijaay dangaa bëri tiitar, lii moo tax nag ba tey mënoo fexe ba am jabar.
Jobbe de.
Mënuma koo am.
Waa Jobbe moom day wax yu bon moom not la, dama koy gis ci tuur yi muy lëmbal ak lu ne di fecc.
Ak a jonge.
Votre série revient après la page pub.
يرتوي بالحب قلبي.
Lu mu def a gën lu mu deful, ñi ko xam a gën ñi ko xamul, dem fa gën ñàkk fay dem. Kooku kan la? Serigne Modou Gaynde, borom kéemaan, borom càngat gi, borom kànnaar gi, borom ndombaay kaaraange ma ca région bu Kaolack, Kër Sambara Xinjoobeen. Serigne Modou borom kànnaar gi askan bi tuddee loo ca tëj. Loo ca tëj moo di kànnaaru gàllaaj goo xam ne booleem soxla boo ca def ci wàllum ut ut am am wala sax fexe ba fegu ci sa bopp, kaaraange gi looloo ko tax a jóg. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a yoreel bor, ngeen di dangi dangi ak a dang dangi di ci yéeg a ko wàcc, seeti leen Serigne Modou mu jox leen ci kànnaar.
Gi ngeen wax ci seen soxla, seen aajo faju. Biir a ngi nii goo xam ne itam ku ne ci réew mi war na koy wut. Ñi ngeen gis ñu am ko ci réew mi, ci moom la ñu ko jëlee. Moo di ñetti jaaro yi. Benn bi bàyyi la, yaay ak doom. Ñetti jaaro la yoo xam ne mbooleem lu lay ubbee ci sa buntu àdduna, mbooleem lu lay aar, mu ngi ci ñetti jaaro yi. Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo ko fi am ci réew mi. Leneen loo dul jëlee feneen fu dul ci moom Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo di ndombaay wëllu mag. Ndombaay wëllu mag ni turam, ku ko takk dana la aar foo mën a toog, koo mën di jëflanteeg, ba ci sax sa yooni tukki. Ndomba gi da lay musal ci l'accident. Ñi ko yore ak fu ñu mën a toog, jëye ju fa mën di wax ci feek ñu ngi ànd ak ndomba gi, Yàlla da leen di musal ci barkeeb ndombaak wëllu mag gi. Lu mënul ñàkk ci dund moo di koom-koom. Bu nit ñi amee nga am, soo wutee am, boo toogee itam di gën di am. Mooy càngatu fataan fataan. Càngat gi sang bi moo ko fiy def. Ñi ko xam duñu fa gëj, ñi ko masalaal réccu wuñu ko. Càngat gi fataan fataan la, foor na fooraay goo xam ne ku repp koy laal ñaari yoon ci at mi. Lu ko mooy yow mi ko laal ñaari yoon ci at mi, da nga génn réew mi benn wala daañu la ñamal kaso ñaar. Loole nag mooy firndeel fooraayu càngat gi te la mu koy defee seeru. Lii yëpp ma wax nag ay mbir la yoo xam ne liggéey lay laaj. Balaa koy def ak yow, li si xaar ko, gis say mbir, génne say sarax, doog a sóob ak yow ci liggéey bi. Numéro téléphone 77 972 98 81. Serigne Modou Gaynde Kéemaan ma ca kër Sambaraxi Njóobeen, bégte la ñeel réew mi.
Moom Jobbe, Jobbe day wax fi ni nii.
Ma ne baax na, lu ma ci wax de. Bàyyi ko xel.
Yéen de yéenay xam lu ne. Boo ko waxee ma gëm ko, waaye de Jobbe de ah xooluma ko de. Man naa moo xool ma nag, waaye man de xooluma ko.
Boo demee sax seetlu nga ko yow de, yow man xam naa la.
Ay waay, dinaa ñëw nag léemu la ci sa salon bi.
Waa defal loolu.
Dinaa léemu ndax bruit bi bari na trop fan yii.
Waaw yii nag maa ngi toj dëkk bi de.
Bëlee may tegal, bëlee may signal bal, bëlee may tegal, lu ne la ñuy wax ci yow. Xam naa ni da ngaa sob.
Ah, jot na nag nga defal ma ci ay ñaan.
Dinaa def ñaan, dinaa ñëw.
Affaire yi nag cat ak yooyu daal moom seexlu ma ndànk.
Incha Allah.
Loolu fi sabilillah yow laa ko.
Pare nga.
Si yow laa ñamee loolu, xaw ma woon yooyu.
Ah, pare nga.
Man di acca rek laa xamoon acca.
Pare nga. Waaw, demal soli tubay. Demal soli tubay bu gudd.
Yaa ma tàmmal suñu nekkee si néeg bi ñu def laisser aller.
Waaw, laisser aller. Non, tey damaa mer, dama nga soli tubay.
Dama la ko ñaan, damay soog a ñëw, dama laa namm, moo tax ma solo ni fi sabilillah ñaan naa la Amita, fi sabilillah ñaan naa la, barki Rasulullah maa la ko ñaan. Permis liminaire xaw ma ko woon, permis liminaire loo dul yaa loolu nga wax permis liminaire, musuma xam permis liminaire am na ay raay yi wàcc, surtout bi ni ngay offee sama nopp bi fii, boo ko offaalee ngelaw bu boobu ngay def loolu fi sabilillah.
Ak lu ay di jàmm Yoro, ñëpp mun nañoo témoin ne daf maa bëgg, bëgg ma moo tax mu bàyyi ay mbokkam fee ñëw di ànd ak man, fu ma ko jëmale mu jël ma. Man Nafi Mbay dofu ma de, ku ma bëgg ma bëgg la. Beneen bi mooy man li ma comprendre dafa mel ni yéen ba léegi nii comprendre goo leen Anita ban jeu lay jeu, te pièce boobu boo moytul yéen yéen a ciy tombé, mais du man Nafi Mbay. Sama yaay, mbaa xam nga ni Anita bëggul Yoro?
Bëgg ko tey te mu gàdduwaat ab saagam daal fay jëmaat.
Waaw, kaay ma xamal la loo xamul woon. Anita xaritu Nabouja la.
Kuy ko?
Nabouja mel ni mi ma doon àndal te bàyyi ko ndax jikkoom ju bon. Anita ak Nabouja duñu umpante, kon ça veut dire am na lu nekk ci suuf. Man ma teel leen lay jëli parce que samay moroom lañu.
Ngir Yàlla ak yonent bi jéggal ma, Yàlla xam ne dootuma def foofu sax un jour. Fi sabilillahi maa la ko ñaan, ante boo ma bàyyee damay xaru, soo ma meree damay jaay sama yaay, jaay sama papa, jaay sama waa kër yëpp, sañ naa jaay lu ma yor lépp jox la.
Ma ne bi yow nga jaaxale na fi. Ndax bii baax damaa bëgg nga toog. Nga toog.
Ma bañ a dem.
Waaw.
Nangu naa, Yàlla xam ne nangu naa. Su ma toogee di nga ma jéggal.
Waaw. Ah, du la tee sol tubéy ji gudd tey de.
Bàyyil ma resee kilote bi.
Non, non.
Fi sabilillahi bàyyi ma resee kilote waay.
Déedéet. Tey doo sol kilote.
Anita boo gisee muy bàyyi Yoro muy dem di ñëw, mu koy woo téléphone di ko perturber, Yoro def fa 20 jours ñëwaat mu di ko woowaat, jeu la, dafa bëgg ma ñëw fekk si ko ci loolu.
Waaye 20 fan dafa ëpp.
Waa mais nag alors bu doyalee dina ko bàyyi. Da ngaa fàtte Yoro ak ay caprice am. Benn jéego ko mën a dékku ci àddina mooy Nafi Mbay.
Waaw, loolu de am na.
Voilà, léegi nag du ñu bàyyi Anita mu savouré, nee na daa bëgg Yoro noone neenee bëgg jeu te du dëgg ci moom au fond.
Daf ko naan yal bandig ne yàq bu naqari. Yoro day tersiwaat fii, gone mbooya la, xam naa sama waay.
Waaye xoolal Nafi Mbay, Yoro du la jox dépense bu mat ay 200 ak 150, nga jël la nga mën ak la nga mënul lépp def ca.
Damay jaamu Yàlla.
Léegi bu demee daal di jël la mu yoro ko si néew jox ko xaw ma Farimata, xaw ma nu mu tudd, mu daal di toog ak moom may wax muy man daal man daal Nafi ragal nga daal, ragal nga nag.
Ragaluma.
Ragal nga Mbay.
Ragaluma yaay, sama jëkkër laa bëgg a may jàmm.
Ah.
Bul fàtte ne Yoro ñàkkam gi da koo dab ba muy ñëw fii Dakar. Fooraa gi boo fa duggaan nag yi ci ëpp moo ko moomoon, tolof tolof dab ko.
Waaw, boo ñàkkee fay da ñàkk.
Ah waa déedéet, léegi nag ñàkk du tax ma di ko wayadil wala ma di ko doyadil de, sama jëkkër la. Dama koy téye ci kaw.
Kon maanaam Moom nga ma jëndee nii.
Man maa ngi dégg looy doyee Yoro, jëndeewuma la ko de sama yaay, waaye tubaarikàlla macha Allah, nga baal ma, dangaa sëyal sama papa ba am ma man.
Ah.
Toxuma, naanuma, sàcciwuma, fenuma, cagatuwuma. Léegi ma am jëkkër, dama ko bëgg a sëyal ba Ibrahima mi tekki ëllëg.
Nafi Mbay, sama sëy ngay tudd.
Baal ma nag, sama xarit nga nag, ana bay.